Ak Uba. Lutte TV aussi, ah, mën naa ko tudd parce que ñu ngi may accompagner ci yu bëri. Di nuyu aussi yéen ñi waa Bantamba, parce que yéen tam yéen a ngi jàpp ci communication bi avec toute la presse, presse bi yëpp nag, bàyyiwuma kenn.
Ak la 2STV.
2STV, sama partenaire de longue date. Donc jàpp nañ ci vraiment. Ma leen di nuyu, di nuyu sama tonton El Hadj Ndiaye ak Tata Marème, mon frère Abdoul et toute l'équipe. Donc ñu leen di nuyu, di leen remercier, di remercier vraiment toute l'équipe de Gaston Production, Abdoulaye Ndiaye. Encore une fois ma koy remercier bu baax a baax a baax ci liggéey bu rafet bu muy def ci biir Gaston Production. Boobu léegi mi ngi jàpp, bàyyiwul, te vraiment mu ngi koy wane bu baax a baax, ànd ak fulla, ànd ak fayda. Alioune Gueye et toute l'équipe de Gaston Production. Di nuyu Baye Balla ñu ma bokkal plateau, vraiment moom tam ñu nekk nit ku baax, nit ku ma yëg wax dëgg Yàlla. Buur géwal idem, ah, général Malika, ñu ngi lay gën a féliciter.
Merci.
Ñu ngi lay gën a encourager et puis ñu lay ñaanal jàmm sa carrière. Ah, di nuyu tonton Zal, wax dëgg Yàlla moom tam nekk, mën naa wax mag bu yaru, mag bu am vraiment yëg, am yëg-yëg ci nit. Sama DG Babacar, encore une fois merci. Saa yu ma jaaxlee, su ma la waxee nga def ci différence. Donc vraiment merci. Père Bécaye, yow moom.
Jërëjëf.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Père Bécaye. Happy birthday to you. Gâteau bi am na chocolat. Gâteau bi am na chocolat.
Tegal bi.
Gâteau bi am na chocolat, Père Bécaye. Gâteau bi am na chocolat. Mais Père, joyeux anniversaire, ah.
Mais jërëjëf.
Waaw, gis nga l'équipe de Bantamba TV.
Kontaan naa ci yéen.
Ah, ak seen jigéen la grande maquilleuse Félicila. Ah, chaque année nii la koy defee, mobiliser xale yi. Li ma ci gën a neex, bu leen neexoon ne Babacar génn ko wala Buur wala Grand wala Baye Balla génn ko, mais dañuy préférer pour vous faire plaisir. Wala ni que yëg nañu la. Ku nekk day génne 3 dërëmam, ki génne 2 dërëm.
Macha Allah.
Ngir pour te faire uniquement plaisir. Waaye mbay, dañuy wax ni jar nga ko. Yal na Yàlla guddal sa fan. Wax naa ko bërki dem, sama classe gi, classe Baye Balla gi, du ñu dara. Bu nu doonee dara, yow yaa nu def dara. Du nu ay star, tu es le star. Nekkuñu ñi nit ñi gën a ràññee, yow yaa nu defar. Nit ñi fi toog ñëpp, ku ci nekk, nit ñi buñ lay xool, c'est ton image qui reflète sur nos personnes. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Yàlla na nga sut sa baay ba dem ba aw fan.
Amiin waay.
Sut sa bàjjen ya fa nekk bar sax ay fan.
Amiin waay.
Nga toog ba xale yi teraanga bu ñu def coow doyul. Teral nga say mag, teral nga sa baay, teral nga sa néeg ndey, teral nga sa néeg baay, teral nga fi nga bokk ci diine. Li ma la wax barki dem rek, su ma deful lii, xaw ma lu su ma defee leen sagalu ma mag ñi, ndax maa ngi yow bokk déggéen.
Sama mbokk la de.
Ak ndàmbaaw.
Ñoo bokk maam de.
Ak debbo. Bàyyi ma ko daan gis àjjuma bu ne. Boobu Grand Dakar melu ni, Grand Yoff melu ni. Kon mbay, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Yàlla sàmm ñëpp, kontaan nañu.
Waaw, kontaan naa man tamit.
Suñu xol set na waaye tàcc leen loolu waay, mais applaudissez.
Prends la parole.
Waaw, c'est-à-dire Bécaye dañu koy ñaanal fan Xam nga tey Bécaye, boo demee ci diine ja, mën na fa.
Baara bu yaay animé léegi.
Boo demee ci culture bi, mën na fa. Dama doon taay, maa ngi koy wax ne ko ma Mansour Mbaye la ñu gisoon problème bu am mu jóg dem doxi ci ko lijjanti ko, mais actuellement ni pas bi mënatul jóg, mais moom la ñu gis tànk yooyu mu koy taxawee. La fois passée rek Eumeu Sène gis nañu ko fi mu amoon fi benn problème. Moom moo ci jóg son ci dox ci wax ci ba problème boobu réglé. Donc tey na sa taxawaay yàgg, dundal ba doyal Bécaye, parce que Sénégal soxla nañ la.
Waaye tàcc leen loolu waaye.
Zal bi may nekk reporter bu bees laay daan dem këram di ko yee par fajar, di def ak moom ay Moom ñoom kay rek bu baax ñii samay waay lañu, samay génération.
Dëgg la, dëgg la.
Pour animateur.
Waaw, bon, man lu may wax te yàgg naa ko wax mooy Bécaye, il est généreux. C'est-à-dire générosité bi du joxe xaalis. C'est-à-dire il fait don de soi. C'est-à-dire moom dafay jël personne am jox ko nit ñi. Wala mu maanaam séddale ko nit ñi. Ba nit ñi di ci jëriñu. Moom l'autre jour.
Eh, ne quitte pas, ne quitte pas, ne quitte pas, xaaral Babacar pare.
L'autre jour, pour nga xam ni Bécaye star la, dafa ñëw comité d'organisation des Jeux olympiques.
C'est ça.
Sept étages la.
Mais ba mu ñëwee sixième étage, fekk ñu fa ñun sport manager yi, ku nekk dafa daw di photo ak moom. Bugg marqué événement boobu. Ba mu demee ba pare, étage yëpp yéeg ci kaw di ma maanaam di ma sànni ay pic, ndax lu tax As Bécaye ñëw ba foofu, te ku si nekk waroon mën a photo ak moom. Donc moom, c'est un patrimoine, c'est un patrimoine, et il a beaucoup fait pour la lutte, non seulement pour la lutte, mais pour le Sénégal, parce que tey c'est un ambassadeur de la paix.
Jërëjëf.
Xam nga, tey c'est un modèle. Ah, parce que tey lii mu indi nii.
Sama yaay Njaxeer la dëkk, bu leen ma jooy.
Lii mu indi moom moo tax mu impulsé tey médias yu bëri yu xam dañuy am particularité ci traité benn sport. Donc moom vraiment dañ koy ñaanal gudd fan ak wér.
Lu fort.
Te njaboot gi defal la lii. En fait defal guñ la dara. Man sax keroog jox naa la, am naa lu mu la jox lu bëri sax.
Lu bari.
Loolu xeeb naa ko.
Lu bari, barke yonent.
Xeeb naa ko.
Dama ci kontaan.
Xeeb naa ko.
Dama ci kontaan.
Parce que yow Bécaye, vraiment.
Yow ku baax.
Man dañ may gars yi suñu jaaxlee yenn saa si man nañuy daw si.
Waaw,
naan ma waxal ak kii, sa waay la.
Yaa syndicat.
Waaw, sa waay la.
Waaw,
te sincèrement dafa nekk ku oyof. Yenn saa yi dañuy toog discuter, mais mu won ma benn modestie, benn humilité.
Mais noonu
ba nga xam ne man yenn saa yi damay toog ba si ak ma ne: mais man, est-ce que man lu ma wax nii war naa ko wax sama gars yi?
Mais noonu.
Mais Toujours rek dama xam ni dafa yor benn société.
Damay déconner.
Te société boobu am ñu bëri ñu ci compter.
Ndeysaan.
Xam nga, donc ñun dañu war a ñëw, c'est-à-dire doole bu mu am, ñu yokk dooleem.
Jërëjëf.
Mais encore une fois, joyeux anniversaire.
Ngouda Mbaye mooy woote, xam naa.
Oh.
Ngouda ñàkkul dafa am kàddu yu mu ci bëgg a yëkkati.
Waaw.
Ngouda.
Day tax.
Waaw, Alaaji Bécaye, xanaa yaram wu daw.
Ndeysaan.
Allo, allo, allo.
Yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, ma ne Alaaji Bécaye, fi mu toll nii sama yaram dafa daw, ndax askan buñ ci teralee kenn teral. Ma ni Alaaji Bécaye.
Waaw.
Yaram sama yaram dafa daw.
Ngouda, fayal sa télé. Te son bi waxuma la nga image bi de, fayal, wàññil son bi. Voilà, wàññi nga ko.
Mën na ko fay sax.
Waaw, ma ne sama xol dafa sedd, sama xol dafa sedd guy, parce que au moins comprendre ma. Buur dafa wax lu daw yaram. Waaw, dafa ni ñoom dañoo dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm jënd gâteau. Waaw, mu doon loo xamante ni nii ndeysaan ki mu ko defal jar na ko. Ba pare dellu si ni ñoom doonuñu dara, bu ñu doonee dara yow yaa leen def dara.
Wallaay, dëgg la, Mbaye.
Loolu xel mën na koo dégg. Yow ma faali kumba daama tëx ba bërki démb jour 31 nii ñu la defal la la sa njaboot defal. Nga defal ñu ko tubaar fakàlla, macha Allah, yal na Yàlla guddal saw fan.
Amiin.
Bàyyi la suñu kanam, waaye gâteau boobu, Pam Modou moom premier pas bi.
Wallaay Mbaye, dëgg la.
Waaw.
Pape.
Premier pas bi Pam Modou laa koy jox.
Baax.
Ah, premier pas
Waaw, Pam Modou, waaw, buñ ko daggee premier pas bi joxal ma ko Pam Modou Gaynde Bantamba TV.
Waaw, ndeysaan.
Ku ko mérito la, ku sonn ci Bantamba TV la, ku am njëriñ. Gërëm nga ko, waaye ñu ne gërëm nañ ko. Maa ngi nuyu Baye Balla bu baax a baax a baax, sama jarbaat boobu ak Zallo.
Waaw.
Waaw, équipe bu Bantamba boobu yëpp maa ngi leen di nuyu. Fadam moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax, di ñaanal Modou Mbaye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba mu ñëw jàmm.
Amiin, jërëjëf.
Ñu ngi nuyu ñëpp, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Baye Balla, wax ma lu baax.
Waa Az, ah, dinaa la wax lu baax nag. May jëri ngu ne maalo be Samba kuli mi ci séngi ndaat.
Waaw, waxat.
Ma faali kumba ndaa ma tëx ma balaa dégg fukki balak ñaar ne tuy ajaratu Faatu Mbaay.
Ndeysaan.
Yaayu jërim yi mooy sa yaay. Waaw, moo tax am nga arme bu baax nag. Xam nga boo amee yaay mu baax, ay doomu jàmbur gënal ko doom yi mu jur. Loolu arme la ci doom. Waaw, loolu dafa mën a sauver doom. Waaw, te dafa nekkoon koo xamante ni.
Damaa dem Gambie. May ñëw ma wàcce karang. Ci douanier yi. Ma yor suukar ak lu ne, du ma sax li ma yor. Ma dugg ci kii bi, mu ne ma colonel baa ngi ci biir. Ma dugg ci colonel bi, colonel bi xool ma ree. Maa ngi moom ñu wax, mu ne ma: "Père, foo jógee?" Ma ne ko: "Fële." Mu ne ma: "Dee père, yow loo yor?" Ma wax ko, mu ne ma: "Dama lay bindal, dama la maa mën naa koo fay sax." Sa yaay ah.
Bu nu musaan yónni, bu ma ñëwee dañ doon jëkkante kër ga. Ku nuy yónni kër mère Fatou Baye. 100 francs. Temps boobu 100 francs ak 50 francs bu nu ko mayee, dañuy riche. Bu nekk kuy dem sa kër maam rek, mu ne ma damay tëb, maa leen maa nga ca buntu kër ga. Bu ma demee, ndax bu ma demee, mère bi bu may ñibbi daf may jox paas, xam nga diggante bi soriwul. Mu ne ma day fecc sër bi. Génne 100 francs jox ma ni ma paasal. Damay dox ba kër ga, bu ma génnee 100 francs yi dinaa ci noos toute la journée. Fàtte ma, après ma xool ko mu day sànn affaire bi daw sama yaram quoi. Moo tax booy def di defal xale, defal ko lu baax. Du ko fàtte mukk.
Du ko fàtte.
Xale boo fi xëtoon nag bi mu nekkee xale.
Xam na ko.
Billaahi fàttewu ko.
Te mun na paa bi.
Paa bii wala grand bii ni mu soxore woon. Boo ko mayoon 1000, waaye paa bi dafa baaxoon. Saa wu daan tee moo nu daan jënd.
Ba ci biir kër gi. Ba ci biir kër yi sax en famille. Xale du fàtte loo ko def.
Xam na ko.
Xam na ko bu baax a baax.
Xam na ko.
Soit mu màgg wax la ko. Baa mu màgg rek muñ Di la ko xoolee.
muñ ko di la ko xoolee nag.
Léegi nag loolu nag dafa nekk loo xamante ni maanaam sama bàjjen Fatou Mbaye yéen la doon préparé. Moo tax ndey boo juree doom njaboot looy def war nga ko xool. Waaye nag loolu rek doyul âge.
Waaw.
Bi ci des mooy nit ki.
La personne.
Sa ndey mën naa baax nga juddu màgg yàq ko ngir jikko ju ñaaw, waaye nag mbay loolu dalu la.
Sant Yàlla.
Benn bi Njaga Mbay dane woon. Bu njëkkoon ndaanaan dafa daan jóg gane ji ndaanaan. Yor këram wan koy géeram.
Waaw.
Léegi nag loolu ne loolu amatul. Da ngay dajeeg ndaanaan mu naan la moytul kii. Waaye yow loolu dalu la, li buur wax laay confirmer. Lu baax loo am rek pour yow ñun dañ ko war a am.
Dëgg la de.
As borom xol bu sell nga. Yaa ñaanal sa bopp sox loolu ngay dem fenn ñu la ñaanal. Gis nga nit bu amee xol bu rafet, xol bu sell, xel mu sell, nga yéene ñëpp jàmm, taxul ñëpp am jàmm de. Waaye yow ku ko am nga am ko, ku ko amul di nga ko am. Bi ci des mooy ku fonk sa njaboot nga.
Dëgg la.
Te nit maanaam góor Yàlla dëgg-dëgg mooy ki fonk njabootam. Di mel nag ñoom ni ay moroom. Di kaf ak ñoom, di reew ak ñoom, ñemaloo leen sa bopp. Moo tax liñ lay ñaanal mooy suñu borom guddal sa fan.
Merci.
May la wér. Te bàyyi la ci kanamu njaboot gi. Ah, di ñaanal tamit umpaañ suñu umpaañ mbaaya. Parce que nag as nag.
Non, yow buur ba umpaañ ñibbisi na bu yàgg.
Mais li tubaab naan difficile de vivre avec la femme mais impossible de vivre Sans la femme.
sans la femme. Merci.
Bu ko tubaab di wax nag jigéen ju baax a tax.
Dëgg la.
Sama umpaañ a baax. Moo la def ni
yow kenn gënu la. Yow kenn gënu la. Yow da ngaa baax, sa yaay baax, mu ñëw sa ndey.
Makan mon ami.
La bu baax.
Mooy li ma doon wax sànq rek naan ñun ñii di am weccet ci làmb. Suñ ko amee nañ la ko sante ndax yow yokk nga ci suñu métier bi lu bëree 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 bëri.
Et Mora du ma la jël de, baal ma, sama goro la Mora yu Mora du ma la jël.
Mais
Mora waa Caaro yëpp nuyu naa leen, Mbéyeen nuyu naa leen.
Nag remerciement Seen kër tamit lañ fi.
nuyu naa ñëpp. Waaw, du baax, du baax. Mora bàyyil noonu, bàyyil noonu rek, bàyyil noonu. Ayca.
Waaw père, ñu ngi lay kontaane rek di la ñaanal lii ñu fi féete yàlla nañ koy féete at jeex.
amiin Amiin amiin.
Mais li ñuy wax dañ koy seede rek ndax tey dëgg la, bu la neexoon nga ne sa liggéey li ngay def lu baax ci sa métier nga koy yemale, wala ci plateau yi nga koy yemale. Mais man ñëw naa am lu ma waroon lijjanti, ñëw sa kër di la seet si. Mu fekk ma fa mu tombeeg vewu tam xarit nga tëral xaw ma lu mat ñaari nag. Ba ngeen di tas mbuus ya fekkew ma ko, mais ñëw naa fekk ñu tas mbuus yi def ko ay sam-sam nga war koo séddale. Mais damaa ñëw ñu waxtaan ba pare ma war a dem, nga ne ma doo demee noonu te amoo ci ndawal li. Man la père, man programme woo ma woon ci ndawal li, bàyyi ma dem. Nga ne ma lan mbër nga, mbër day bëgg ndawal kaay. Ñu jox ma benn mbuus, mu ne ma déedéet, doublé waat mbuus mi ñëw jox ma ko.
Mbër la benn mbuus benn nar dërëm ci.
Mu yóbbul ma ko te loolu teraanga la, bu ko neexoon mu ne programme wu ma général, xaw ma woon ndax général dafay ñëw.
Ay ndeysaan.
Wala mbër la attan na dem ba fee sànni ko ci mbalit ah mbër am na fitam.
sànni mbuus ba. Te wallaahi Te sànni ma ko. Te loolu dafa rëy. Kon yàlla la suñu borom defal jàmm, yàlla kàttanal la vraiment.
Yàlla jàppale la yow.
Amiin. Yow ku baax nga.
yàlla defal la jàmm.
Ah Papi Sarr mu alaaj jën Farba Sarr.
Jën Farba.
Papi.
Ay papi Waaw, demoon naa mariage am.
doom ji. Nee na ma buur jottali ma père Bécaye.
Waaw.
Kaddu yu baax ne ko maa ngi koy ñaanal di ko souhaiter bonne et heureuse année.
Waaw.
Moom di xale bu baax papi, xale bu am kóllëre.
Ku baax la. Ba ko papaam Waaw.
doomu ndey Ousmane Noël Dieng. Borom mouvement MJKDFS.
Ousmane Noël borom
ku baax joyeux
Waaw, Ousmane Noël ku baax la.
Borom Kaolack.
Mon ami.
Mais di gërëm ñëpp ah. Yaakaar naa Makan kontaan nañu ci ñëw bi. Def nga lu rafet. Ah, ndi gërëm ñëpp. Xale yi jërë ngeen jëf, Bantamba jërë ngeen jëf. Jërëjëf ñi participer ci émission bi yëpp.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent, di ñaan ajjuma ak jàmm, ah, ñu toogaat waxtaan ak yéen.
Mais Bécaye, sama doomu bajan.
Waaw.
Dafa nekk Colobane fee di jaay dal moom.
Waaw, sa dàll yi dafa rafet.
Waaw, dafa rafet.
Moom moo ma ko jox. Sama doomu bajan la. Mu ngi nekk Colobane fee sëñ Saliou.
Daal yu rafet la la jox.
Yow foog ñu ànd Colobane.
Waaw, ay Louis Vuitton la.
Waaw.
Ah.
Vraiment moom moo ko jox. Colobane la nekk di jaay dal. Dal rek lay jaay, dal rafet. Sama doomu bajan la quoi. Waaw, ñoo bokk benn ñoo bokk benn dëkk man ak
Mais as waa Waalo tamit Waalo ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ah, Waalo kii moo war a wax Waalo, ah.
Waaw.
Non, li tax ma wax ko wax, dama am ñu bëri ñu ma xam ñoo xam ne Waalo la ñu nekk. Maanaam émission Pencum Làmb du leen raw.
Billaay.
Ngonul Làmb du leen raw. Lépp émission buy daw ci Bantamba TV.
Ñu ngi koy seetaan.
Ñu ngi koy seetaan.